Président Diomaye dafa nommé Pape Malick Ndour. Manipulateur yi daal moom lañ jël, ñaari fenkat yu mag yi, Juutal Faal mii xam ni moom ba Farba demee kaso ba léegi bopp bi dafa dem, ak Abdou Nguer mi nga xamante ni moom moo yées ci ñëpp, moom waxuma ay waxam. Gars yi, manipulation la ba tey rek, ngeen comprendre ko noonu. Pape Malick Ndour fonctionnaire état la, fonctionnaire état maanaam bu fekkee ne da nga dem occuper beneen poste, boo fa jógee ci nguur, boo fa jógee am nga droit dem jëliwaat sa poste. Pape Malick Ndour kenn nommé wu ko, dañ ko affecté. Maanaam tey jii nii ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon liggéey nekk fonctionnaire état, ñu def leen ministre wala ñu def leen leneen, ñu pose seen mandat boobu, saa yu ñu demee ba nekkatuñ ko, mën nañoo dem jëliwaat seen poste ba. Moom nag dañ ko affecté, yóbbu ko fa nga xamante ni mooy ñiy compter ay taux de mortalité. Daa ngeen ko jàng école, ak taux de natalité ak yooyu, daa ngeen ko jàng géographie. Ci yooyal nekk ANSD, ñi nga xamante ni ñoo naan ñaata nit a juddoog ñaata nit a deew ak yooyu, foofa lañ ko affecté. Ci administration la nekkoon, fonctionnaire la ba tey, fonctionnaire la. Gars yi dañu manipuler pour mu leer, mais c'est pas des nominations ñu jël ko ni dañ koo nommé poste sans. Non, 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 non. Voilà, loolu laa bëgg gars yi ngeen comprendre ko rek. Partager leen vidéo bi parce que manipulation yi dafa bari, manipulation yi dafa bari. Gis ngeen président Diomaye mi, su ko neexoon sax tey su demee ba nekkatul président, bu ko neexee dellu nekk inspecteur impôt ak domaine, ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci gouvernement bi yépp, nekk soit ay ministre wala ay DG wala ñeneen. Loolu juste la. Maanaam nag nekkul koo xamante ni da nga nekk fonctionnaire, tant que radiewun la, saa yoo demee da bu la neexee da ngay jëlaat sa poste. Pape Malick Ndour kenn radié wu ko parce que fonctionnaire la woon, c'est simple. Mais ñun lu ñu doyee Pape Malick Ndour? Aïssatou Juutal Fall, bàyyil ay fen, bàyyil manipulation, ça ne passera pas. Gars yi, max de partage.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Sénégal yi ak diaspora bi, di nuyu ñëpp, di ñëw di indi ay leeral yu ndaw ci affaire Pape Malick Ndour, parce que waa APR ñu bari ñoo la gën a xam li xew. Xam nañ ni Pape Malick Ndour kenn nommé wu ko, Diomaye nommé wu ko, mais ñu ngi ci profité ak ay quelques chroniqueurs ak journalistes yu perte yi, ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak Abdou Nguer, nga xam ni moom bëgguma sax tudd turam. Moom Abdou Nguer bëgguma sax tudd turam ndax amul xam-xam, xamul dara. Gis naa leen ñu naan waaw, Diomaye nommé na ko, dañ koy nëbb, mais Diomaye nommé na ko. Waa APR it défaite bi ñu am ensemble barki dem, parce que dañ ne woon loi bi du jàll, loi bi ñëw jàll, mu leer nañ, amul benn laam-laamee. Défaite boobu leen bëgg a muur, xamuñu ñu koy muuree, ñu naan nommé nañ Diomaye, mais ñoom ay mauvaise foi lan, dañoo am mauvaise foi. Mais ñoo la gën a xam ni nommé wuñu Pape Malick Ndour, Diomaye nommé wul Pape Malick Ndour, parce que nag waa APR ñu ci bari loo leen mën a wax wax wax, xam ni xam nañ ni état di doxe nag, xam nañ ni état di doxe. Ñoo la gën a xam ne nommé wuñu Pape Malick Ndour, mais diaboliser ak yàq moo leen tax a jóg. Pape Malick Ndour fonctionnaire de l'état la, ministre du finance la nekkoon. Macky Sall, jamono Macky Sall lan ko la ko Macky Sall lijjanti ba mu nekk foofu fonctionnaire de l'état, doon liggéey ci ministre du finance. Bi ko Macky Sall di nommé ministre de la République, ministre de la jeunesse, dafa defoon disponibilité. Disponibilité mooy yaa ngi nekk fenn fonctionnaire di fa liggéey, dem ba état soxla la, war la def DG wala mu war la def ministre, da ngay def disponibilité moom sa bopp, dem nekk DG wala nga nekk ministre. Heure boo demee ba jóge ca DG ga wala nga jóge ca poste ministre ga, da ngay ñëw jëlaat sa poste fonctionnaire. Loolu nag la Pape Malick Ndour def, poste fonctionnaire am la jëlaat, parce que fonctionnaire de l'état la. État mënul di ko fay ba pare du ko gazé fenn, loolu mënul nekk. Exemple bi ma leen di jox rek, Ngagne Demba Touré, kan moo ko gën a na radical jamono Macky Sall? Pourtant greffier la woon, nekkoon fonctionnaire de l'état, nekkoon greffier, nekkoon tribunal de Dakar bii, palais de justice. Ba mu demee ba sonal leen, ba sonal leen, amatuñ ci pexe, lan ko affecté fële Fuuta. Diomaye, sun président Diomaye mii, fonctionnaire de l'état la woon, nekkoon inspecteur des impôts, nekkoon deuxième mu Pastef. Macky Sall doon ko fay, mu nekkoon fonctionnaire de l'état, nekkoon inspecteur des impôts, Macky Sall di ko fay. Ñoom Waly Diouf Bodiang ak ñu ci baree baree bari, ñëpp xam nañ ni Pastef lañ bokkoon, mu leer nañ. Mais teewul Macky Sall da leen faa bàyyi woon di leen fay. Mais kenn booba kenn du ni Macky Sall da leen a affecté fenn wala Macky Sall da kii, Macky Sall da leen a nommé fenn. Nommé wu leen, mais ku ñëw fi nga leen di fekk, ku dem fi nga leen di bàyyi. Mi ngi mel ni jàngalekat yii, maître yi di jàngale.
Ñu ci bari ay politiciens lan, mais doo dégg kenn ku ni nommé nañ ko fenn, parce que lan? Seen rôle jàngale la ñuy def, mais ay fonctionnaire de l'État lan. Médecin yi ay fonctionnaire de l'État lan. Noonu nag la mel. Yéen ñiy wax naan Pape Malick Ndour, noonu la mel, fonctionnaire de l'État la. Diomaye mënta def lenn lu may affecté ko, affecté na ko, nommé wu ko fenn. Nomination ak affectation bokkul. Waaw, Diomaye da ko affecté, te su ko affecté wul di ko fay suñ xaalis te liggéeyul, loolu amul benn njariñ. Leen dong la mën a def, radier ko. Pape Malick Ndour def faute grave, mu radier ko. Te Pape Malick Ndour nag, wax dëgg Yàlla, defagu fi benn faute grave buñ koy radier. Politique la doon def. Tey su ko Diomaye radier woon, ñun lan doon xeex, kon moom la ñuy def, ndax Pape Malick Ndour defu fi lu jar ñu koy radier. Ngagne Demba Touré, kenn gënu ko na radical jamono Macky Sall, mais fonctionnaire de l'État la woon, nekkoon palais de la justice bii, nekk greffier, ñu koy fay. Te booba ku ne xam na ni meloon ci Pastef. Noonu nag la kii mel. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Noonu la Pape Malick Ndour mel, fonctionnaire de l'État la. Diomaye da ko affecté. Mi ngi mel ni kay jàngale rek, maître bay jàngale far nga jël ko affecté ko feneen mu jàngale ji. Médecin bi nga ñëw nga affecté ko, noonu la mel. Mais Pape Malick Ndour kenn nommé wu ko, dañ ko affecté. Fonctionnaire de l'État la. Radier dong nga ko mën a def, te defu fi faute grave bu tax ñu war koo mën a radier. Waaw, kon dañ koy affecté. Maanaam nag waa APR yi nga xam ne ay mauvaise foi lañ, génn naan nommé nañ ko, ñoom sax duñ rus, parce que nag lu bon bon xam nañ ni état di doxee, te ñoo la gën a xam ni kenn nommé wu ko. Bu doonee ku mel ne Abdou Nguer, moom xamul dara, moom dañ koy fay muy wax, xamul sax. Moom sax moom mën naa jàpp ni nomination la, ndax moom xamul dara, moom xamul nu état di doxee. Mën naa jàpp ni sax moom affectation bi moom nomination la moom, ndax moom xamul luy fonctionnaire de l'état, xamul luy affectation, xamul luy nomination. Waaw, daan ne ci plateau yi di saaga rek ak di wax, mais xamul dara moom. Waaw, mais ku mel ni Aïssatou Diop Fall, mauvaise foi la am, mais xam na ni lii du nomination, affectation la. Waaw, loolu laa doon leeral. Ma bëgg leen a xamal leen Pape Malick Ndour, Diomaye nommé wu ko fenn, da ko affecté. Mi ngi mel ni jàngalekat ba ñu affecté ko, wala médecin ba ñu affecté ko, wala greffier ba ñu affecté ko, noonu kese la mel, mais du nomination. Na leer ci bopp nit ñi.
Lii moom, information bii nii, ñun nilaar Pastef yi nga xamante ne certificat rek la ñu am, BFEM sax amuñu ko. Ñun nilaar Pastef yi nga xam ne ñoo gën a nilaar Pastef, ñun lii ñun ñoo koy démentir, parce que suñ bàyyee ñeneen ñi di ñëw comme ñu am ay bac, ñu am BFEM, xam nga day xaw a ëpp quoi. Mais comme lii nii dafa doon manipulation boo xamante ne ñun nilaar yi mën nañ koo kiwal ba ñëpp xam ko pour manipulation yi gars yi nekkee. Gars yi, Pape Malick Ndour mii nii nga xam ne Aïssatou Juutal Fall tey dafa xëy ak perekom boobu noonu Abdou Nguer, xëy di fen rek naan Bassirou Diomaye Faye da ko nommé. Gars yi, xamal lan laa bëgg ngeen xam. Pape Malick Ndour mii nii, recruteur nervi kii nga xamante ne recruteur nervi la. Gars yi, benn affaire yi foog ngeen xam ko, fonctionnaire d'état la. Waaw, maanaam da doon toog, moom fonctionnaire d'état la, moom da doon toog liggéeyul te état bi da koy fay parce que fonctionnaire d'état la. Moo tax gars yi jël ko affecté ko fi nga xamante ne day compter neew yi, di compter ñoo xamante ne ay liir lañ. Loolu moo nekk liggéeyam. Parce que su toogee noonu tamit liggéeyul, état bi da koy fay parce que fonctionnaire d'état la. Pour moo indi leen beneen exemple, Ousmane Sonko, le premier ministre, fonctionnaire d'état la woon, xam ngeen ko. Macky Sall da ko doon fay. Waly Diouf Bodiang noonu, Bassirou Diomaye Faye noonu, ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñoom seen manipulation bi nii, ñun ñu nilaar yi ñoo war a génn leeral. Man maay première nilaar bi nag, man maay première nilaar, moo tax ma génn leerale leen ko, parce que lii tamit, lii suñ ko bàyyee, xam nga gars yi di génn di ko leeral, ñi nga xamante ne gars yi dañoo am xam-xam lool, boobaa dañuy wàcce suñu classe. Moo tax Aïssatou Juutal Fall, lépp lu mu kiwal rek, bàyyi leen ñun nilaar Pastef yi ñu génn ñun leeral ko. Waaw, Lamine Daaru, dégg naa la, yow bul génn di ko leeral, garaawul, lii bàyyi ko ñun. Nee naa la bataille genre information yi, Lamine Daaru del ma ko passé, bëgg Sonko kese, le plus nulard de Pastef, ma génn leeral ko mu jeex, coow li fay. C'est-à-dire gars yi, benn affaire yi foog ngeen xam ko, Ndam bi ñu amoon démb la gars yi bëgg a suul suñu ndam li démb. Terrain bi ñuy occupé woon, terrain bi ñuy occupé woon la gars yi bëgg a suul. Ndam li dafa rëy taxaw. Ñun duñu ay nitu presse, duñu nitu, xam nga, ñun duñu ay nitu toog télé di wax. Lu ñuy wax dañ koy jëf. Ndam loolu lañ bëgg a suul, comprendre nga? Kenn du ko suul nag. Bii du jàll, bii du jàll. Na dem liggéey. Bassirou Diomaye Faye daf ko ne li ngay def dafa yomb, dama nga liggéey. Information baa ngi noonu, leer na wala leerul? Jaa ngeen jëf.